Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop. Loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Gilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Bismillah, Serigne Cissé mu sëñ Babacar lañ dalal tey jii. Yaakaar naa ne Reug Reug Sa Thiès dañuy topp coow li ba tey jii, ndax yaakaar naa ne bokkoon na ci sëriñ si nga xam ne nii ñoo génnoon ne Sa Thiès tey daan Reug Reug, muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Tey nag Serigne Cissé bu mu waxee loolu, xamuñu woon ci ban niveau la ko tegoon. Serigne Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm ak sutura, xewul yu bari, di la sargal ci weer wi ñu nekk, muy nga xam ne ni mooy weeru jigéen ñi. Sa diggante ak jigéen ñi nag ñëpp xam nañ ko. Di la wax Serigne Cissé, ñu ngi lay nuyu ak lan ngay nuyoo ñu lay seetaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, la xawla wala quwata illa billahi aliyil asim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk yu baax yi ngeen xam ne waxtu wi ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci Serigne Cissé officiel, fu waay mën a tellu ak koo mën a doon, jàppal ne maa ngi lay nuyu di la siyaara. Nuyu ak siyaara bi nag ànd nag ñaan goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Leen rek laa leen dénkoon ci Serigne Cissé officiel, nee naa leen nangu leen a abonné, nangoo partagé, tey bës cloche notification bi. Saa su ne am naa cawarte xam-xam guy ñëw di ànd ak yéen ci waxtaan ci tolluwaayu réew mi. Kon bu ko defee maa ngi lay nuyu bu baax Fadam mi nga xam ne mbokk la te mbokkum deret la, ñoo bokk menn maam ca Cissé Ahmed Cissé ca Pire, ñoo ko bokk. Kon maa ngi lay siyaara bu baax, di la jox sa cër ak sa wàccuwaay ak mboolem ñi ñuy siifur ñoom ñëpp.
Serigne Cissé, yaakaar naa ne tey jii loolu am na solo. Tey li ñu fi gën a indi mooy làmb ju mag ji nga xam ne moo fi jaar ba li nga xam ne coow li jeexagut ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Nga taxawoon en tant que kilifa ne Sa Thiès day daan Reug Reug. Loolu Serigne Cissé, ci loo ko tegoon?
Waaw, ba may wax ci loolu, kenn ku ne xam ne ne ñun bu nu toogee fii, Yàlla nga ko jaarale ci jëmmi jigéen ba nu gën a jamono. Kon mboolem kuy jigéen, Serigne Cissé moo ngi lay ñaanal Yàlla tawféex, sutura. Ñi nga xam ne nag ñu ngi ci néegu sëy, dama leen di ñaanal barkeeb sëy ak njaboot gu barke. Ñi nga xam ne sëyegunu, Yàlla may leen ay borom kër yu baax. Waaye mboolem kuy jigéen daal, Serigne Cissé nee na moo ngi lay ñaanal Yàlla tawféex ak sutura, di ànd ak yéen ci journée de la femme bi, di leen ci ñaanal Yàlla, ndax Serigne Cissé de ak ñaan la am, ak ñaan daal la am. Mu ngi leen di ñaanal Yàlla mboolem kuy soxna. Waaye mu mel nag ma laaj loo xam ne Fadam dinaa ci sawar a wax, ndax fi mu toll koo gis ci réew mi mu ne seet. Yàlla def na ne Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mii ngeen jàkkaarloo, bu ma xëyee damay seet di seet ba 20 heures jot, ma daal di arrêté seet. Buñ ne 20 heures jot na nag, aw ma droit seetati, ndax lan lay def? Ñi nga xam ne seetal naa leen te gàllankoor yi nga xam ne Yàlla def na mu nekk ci seen yaram, ñu bëgg mu dëñ, guddi gi ma toogaat ci der bi, toog ci ba salaatul xayru mina naw mi ci liggéey yi ma siq ak ñoom, ma doog a dugg sama néeg. 11 heures ma toogaat nekk ci jaam ñi nga xam ne yaakaaran nañ ma ci seet, may seet Di seet ba heure bi ma waxoon, ma daal di ko tegaat. Foo déggee na 22 heures jot na, Serigne Cissé toogaat na ci deram, yor kurusam, ci ñi nga xam ne dañ ma yaakaar ci seeni soxlay bopp yi, ci ay tooke yu ne ci seeni yaram wala ay mbir yoo xam ne dañ koo soxla te yaakaar ma ci, ma nekkaat ca. Kon bu fekkee ne Reug Reug, wax naa ci combat Reug Reug ak Sa Thiès ne man ku ne xam ne ni ma jaxasoo mbër yi, ne ñoom ñëpp sama njaboot lañu. Waaye bi ma ko gisee, la ma ca wax, wax naa ko. Wax ja nag ma wodd ko lool, mu ànd ak teggin, ndax wax naa ne Serigne Cissé, Serigne Cisséem Sénégal la. Bu làmb jotee, ndax bëgguma perturber nit, ndax bu làmb jotee da ngay gis Serigne Cissé toog ci kaw stade ba. Wax naa leen man seetaani wu ma làmb, man gàllaaj lay seetaani, ndax gàllaaj mooy sama liggéey. Bi ma koy gis ba wax leen ko, li ma ko wan mooy ne nit ki da ngay am yëg-yëg boo xam ne li ñëw, man ki may xibaar, bu ma xibaaree xam naa ne du ma nax te du ma waxee it bakkan wala succès. Nee naa bu fekkoon ne succès la, Yàlla jox na ma ko. Bu fekkee ne aw wërsëgu ma mën a suturaale sama bopp la ak sama njaboot, Yàlla dimbalee na ma ko. Ndax man ki daan branché moo ma dimbale, muy Serigne Mansour borom daara yi. Ndax moo ma njëkk a wax ci làmmañam na ma: Cissé, ma ne la bayka, mu ne ma danoonu tollu jamono joo xam ne fii ci réew mii di Sénégal amul ko sant ay dara, amul Mbànke, amul Si, amul Ñas, amul Laay, ku jaaxle ci réew mi dina la woo. Kon man lii do dama cee am maanaam ndigal, ndigal dama ko cee am. Moo tax lépp lu may wax duma ko waxee bakkan wala wax ngir perturber nit. Ndax bu ma waxaan ci biir wax, dama daan woo Lamine Seck na ko boo gisee lu bari mënatuma ko leeral ci làmb. Kër goo dem ci ahlu làmb am na ku fa doon sama xarit. Bu dee ñaar ñi doon bëree, Xaadim Njaay suma xarit la, Liiru Jaan suma xarit la. Bi ma ko gisee wax ko, bi ma ko waxee gaa yi xam nañ ne Serigne Cissé waxul ngir succès, waxul ngir perturber nit. Da ko wax rek ngir wacci laay taala. Ci waxi noonu ko waxee nag, wax ja ànd ak yar ak i teggin. Waxuñ ko it ngir bàkku wala wax ne ñun la Yàlla dàqawoon, waaye Yàlla danoo dimbale lu nu bëgg a xam ci nit ki danañ ko xam ak lu mën a xew. Boo ñun ci askan wi ñu juddoo ca Saalum, léegoo li nit am soxla wala tawati yaram, tawat ja nag def na fu ne, dem na fa, moo xam def nañ ay analyse, def nañu ay rajo, def lu ne, xamuñu feebar ba feebaru lan la. Nga defal ko istixaara, mu leeral na ne yow mën nga ko gis, waaye góor ga koy faj nekkut fii, ba tegtalal la góor ga fa mu ne. Lii feeg martabaam sëriñ yeggut fa, du xagulub sëriñ. Loola nag la koy maye du toog kaalawu toog. Li ma la wax suba gi, man nga xëy di recevoir, di recevoir ba yenn heure yi nga daal di jóg. Boo jógee nag kurus, ab sëriñ day ñeme kurus, da ngay ñeme kurus, nangoo tudd ay ismulaayu ansam, di bàkk Yàlla, ndax ni ngay soxlaa sa géer taxaw di wax ak moom ci anam boo xam ne di ko wax ba yaram wa daw mu jox la. Sunu sëriñ nag Alaaji Malick dafa am lu ñu waxaloon ci kuy bàkk Yàlla. Alaaji Malick bi mu taxawee ci porte bi Yàlla bi, dafa taxaw jàkkaarloog borom bi na ko ku xeeboo xeeboo taxaw nag ci sa bunt bii, waaye habdun salilun faqirun xaasihon wajjulun su jaasehen asifun, waaye yallaahu yallaahu, waaye ilayka madal yadaa nag, waaye rajaa a maxfiratin xablil musaamatan yallaahu yallaahu. Kon bu fekkee ne da nga bëgg a woote sa bopp sëriñ te mënoo bàkk Yàlla, dugulub sëriñ. Bu fekkee it da nga bëgg a nekk nit koo xam ne da nga nam istixaaral nit, di xam ay soxlaay biiram, te moo ka mënoo dara ci Alxuraan, ne doo taxaw guddi gi def ay nawaafil ngir soxlaay jaam ñi, dugulub sëriñ. Kon ab sëriñ avant tout da nga wax loo xam ne looy wax yar dana la ca fekk, teggin fekk na la ca, ba xam-xam, njëriñal xam-xam li koy wane mooy ab yar. Waaye li ma la doon wax daal ci xam-xamu seet laa ko teg, te xam-xamu seet bu wér péng nag, waxuma seetu falaa falaa yi. Fabriqué ay ñetti baat jox la ko, non, non, non.
Mais Serigne Cissé, dama gis ne Reug Reug bi fekkee ne lii ko dal dal na ko ci combat bi. Balaa maa ñëw ci carrière Sa Thiès, dama lay laaj ëllëgu Reug Reug ci làmb, Serigne Cissé.
Ëllëgu Reug Reug ci làmb, sañ naa koo soññi. Wax ju bari baaxut, da yàqal nit. Na moytandiku, Yàllaa ko daan jox, ndax ku bëree 14 yoon, koo mos a bëree daan nga ko ba ci 15e victoire si nga mos a dégg muñal. Sant Yàlla rek ko war moom Reug Reug, ndax Yàlla ma ko daan jox moo ko xeñ, ndax déglu naa yaayam la mu wax. Te am na loo xam ne sax bu amul war na du xam mooy kan. Fii la Reug Reug di xamee moom mooy kan, fii lay xamee lan mooy carrière am ak wan yoon la war a jaar ak ñan la war a ànd ak. Yàlla nag li tax léeg-léeg ngay dem ba jamono mu teg la nattu. Bu la tegee nattu, day bëgg nga def jàngat ci sa bopp. Tëdd yow kenn ne man lan moo tax Sa Thiès biñ ne bërit ma def nii, lan moo tax lii ak lii nga xalaat. Bu dee ci mbiru entraînement la nga xalaat, Bu dee ci mbiru say sëriñ nga xelaat, bu dee ci say wàllu kàddu la nga xelaat, bu dee dafa am lenn loo xam ne dañ la koy da nga koy defee, nga jéem a waxtaan ak balaa nit ñi la yedd, yow nga waxtaan ak sa conscience tranquille, yedd sa bopp. Loola rek lañ am luñ koy dégle, ndax bu dee jëfi mbër rek, Reug Reug am na ko. Kon la ma koy dénk, xale la, tollagut ci ñàkk bay toll ci am. Dégg nga, bu ko defee rek fi mu toll la yàllay dogal, dogal na ko, na tëj gémmañam te nekk ci entraînement am. Li tax nag ma wax ko ko mooy ne caaro yi ña nga xam ne ñooy ay magam di ay baayam, sumay nit lanu, ndax ni muy duggee caaro yi ni laa fay duggee, am fay nit. Te lii ma wax ko ko dama ko wax rek ngir nga xam ne xale la boo xam ne ku ko dimbale mën na doon ëllëg dara. Te wax ju bari mag ñi nañ ne baaxul, day yàqalaate. Waxuñ ne nag waxam dafa bari, waaye wax ji comme que la yàllay dogal dogal na ko, na toog muñ te boole ci dal rek, Yàlla denc na lu ëpp lii.
Yaakaar naa ne noonu ma jógee ci ëllëgu Reug Reug, noonu laay ñëwee ci ëllëgu Sa Thiès mi nga xam ne nii tey jii lañ ko jox, yëkkati ndamam jox ko, te nga waxoon ne day am ndam. Te Yàlla suñu borom mi nga xam ne nii mooy aji gi gën a kawe dogal loolu. Tey jii Sa Thiès tamit loo koy wax?
Sa Thiès li ma koy wax, li ma wax Reug Reug rek laa koy wax, mooy ne moom ci jëmmi boppam, comme que Yàlla dimbale na ko, dem na wuti ji, Yàlla may na ko, na gën a góorgóorlu. Bu góorgóorloo, dégg naa nag mu wax benn baat, naw naa ko ci, muy lan? Muy fonk wéyjur. Fonk wéyjur woowee nag dana tax Yàlla dimbale ko ci anam bu wér a wér a wér a wér, ndax fonk yi fonk wéyjur. Ndax dégg naa mu communiqué ñaari communication yoo xam daf ma blessé. Benn bi mooy bi mu waxee ne am na ku ne bu ma daanee dana doon jullit. Deuxième bi mooy ne buy bàyyi làmb, wéyjuróom a tax muy bàyyi, ndax pression bi yaayam de ànd ak. Comprendre nga? Kon loola bëgg naa ko ci nit ak ku mën a doon, àndal ak yar, ànd ak teggin, fonk say kilifa. Maanaam yar dana tax koo xamul sax dana toog ci ruq di la ñaanal. Ñàkk discipline nit dana waral nit toll ca àll ba di la xeex te doo ko xam. Kon bu ko defee moom it na gën a góorgóorlu. Li ma wax Reug Reug moom laa koy wax, moom it na gën a góorgóorlu te gën a dal. Bu ko defee Yàlla miy dimbale jaam dimbale, ndax ñoom ñaar ñëpp ci réew mi lañ dëkk. Sànni wante traak bi jaru ko fi. Buñ doon wut kenn ay am, kenn ñàkk.
Loolu am na solo, loolu am na solo, Serigne Cissé. Yaakaar naa ne nag dama ñëw fii ba ñibbi. Te barki démb nag, balaa ma laa laaj ci wàllu seet. Ah, gis naa mooy ñaa nag mi nga xam ne nii mooy may sa xarit mi ci njobb. Moom Modou Lo ca bés ba daje nañ fa. Boo ñaa arnaagal Modou Lo, ñàkk ko bañ a may jàmm. Loolu tamit mu jaaxal ñëpp, ndax Boy Niang dañ koo dee ne ko da ngay jël roi des arènes bi, ndax nii mu ñemee Modou Lo, mbër mosu koo ñemee Modou Lo.
Ñeme na ko, waaye mu ngi ñeme kum xamut.
Dégguma li nga xam ne Serigne Cissé.
Ñeme na ko, waaye mu ngi ñeme kum xamut. Gis nga Modou, làmb jépp d'accord nañ ne ku ko am am nga bis.
Laa ilaha illallah.
Bis ba nag ci ñaari façon. Bu dee ci wàllu entraînement, man xawma ca dara, waaye wàllu wi ma xam muy mbirum gàllaaj. Wax naa fii, woo naa Lamine Seck ne ko kii programme ak ki ñu programme du ñu benn.
Loo bëgg a wax noonu, Serigne Cissé?
Xam nga ñoom ngóor soosu di takk weer yi.
Kan la ci?
Ngóor soosu di takk weer yi.
Mbaa waxoo kànji?
Kànji moom di takk weer yi, dama ne ko.
Waaw.
Yaag Assis da ngeen fay dajee ci stade ba, combat ba neex lool.
Dëgg la.
Nga war a dajeeg Serigne Cissé muy final bi. Serigne Cissé ne la: Lii mooy sunu première sortie.
Waaw. Ah.
Première sortie bi nag, yow Kandji, fu mu la jaral nga futti fa sa dàll wa, Serigne Cissé dana ko jaral mu futti fa dàll wa.
Laa ilaha illallah.
Ndax lan? Cadre mystique nag laay wax man, ci cadre ñaan Yàlla mystique.
Kandji de ceddo bu mag la moom.
Bul gis Serigne Cissé garam boppam, maa ko gën a nekkub ceddo. Façon yëpp laa xam. Xam naa bu ñuul bi, xam naa mbind bi.
Ak ni mu def Balla Gaye numéro 2 mii nga xam ne
Darajey Serigne Babacar Sy, xam naa bu ñuul mi, xam naa deret ji, xam naa beneen bi, ndax jamono toll ci xam-xam ci foofa.
Ah, man de Kandji.
Te Modou, yow gis nga bi mu duggee ci stade.
Waaw.
Fala la fekk, fala ma fekk.
Lan moo tax Modou ñëw?
Mu jigéen ña doon supporter
Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw.
Dañoo mujj bàyyi Boy Niang ñëw ci Modou.
Waaw, lu waral loolu?
Kii programme ak ki ñu programme.
Damaa gis Boy Niang ñëw stade jël côté càmmoñ. Modou Lo ñëw stade jël côté ndeyjoor.
Ndeyjoor ak góor su ci ëpp doole.
Laaj naa la ko.
Ñun waa droite lañu. Ñun waa droite lañu. Te fii laa yem wax ji ba dat am. Waaye daal ku foog ni lii dana yomb ci yow, du yomb ci yow.
Mais nag Serigne Cissé, yaakaar naa ne lii nga wax ci diggante Modou Lo Boy Niang am na solo ak Sa Thiès ak Reug Reug. Muy lu réew mi doon xaar ci yow. Waaye mënumaa ñëw fii ba ñibbi. Wàllum seet mi nga xam ni yaa ngi ciy toj dëkk bi. Te lépp loo ci wax suñu borom day may da la koy may mu am. Wàllum ceet moom, ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, te nekk yi dëkk yi sori, nekk ci ay tolof tolof, wala ñu am ay kayit yu ñu bëgg a xool, wala ñu nekk ci ay wàllu liggéey, wala terrain yu ñu bëgg a jënd, wala soxna suñu bëgg a dugg. Ñooñu nan la ñuy doxalee ak yow?
Ni ñuy doxalee ñun du lenn lu dul numéro bi nga xam ne ñu ngi koy teg.
Numéro bi nan la?
Numéro bi nañ ci wootee. Buñ ci wootee ci 297 69 51 mooy numéro boo xam ne Serigne Cissé ngay jot direct. 297.
Kon Serigne Cissé amul ñooñu nga xam ne ñooy téye mi téléphone beeg xaaral sëñ bi dafa jàpp ak yooyu amu ci.
Déedéet, Serigne Cissé ngay jot direct. Ndax jamono ji dafa yàqu. Bërki démb ci mujj benn waay woo ma na ma: Serigne Cissé, man de dafa am numéro bu ma woote woon jot te mu ne ma yow la dugalal naa ko nangam. Ma ne ko man de gisuma rosi, te lu ma mos a liggéey ak nit ci àdduna rosi baa ngi ci sama téléphone. Kon nit ñi dañuy jël numéro nit di ci def naka su noonu, waaye Serigne Cissé numéro bii muy woote, bu la kenn wuyoo ci beneen ku dul Serigne Cissé, jàppal ne du Serigne Cissé. Bii nag ma lay jox moom numéro Serigne Cissé la, 297 69 51. Nga jot Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Bu dee ci réew mi nga ne te mën a waaxu ñëwit, bu la neexee ñëw ci kër gi. Boo ñëwee toog jàkkaarloog Serigne Cissé di ko gis mu lay gis, mu seetal la. Boo waree defee sarax mu ne la demal defi ko. Bu la war a bindale ay ñaan wala ay cuuraay yoo war a suuroo ngir saytaane lu mën a doon, ñu jox la nga yóbbu.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Kon bég nañu di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi may xaar ci Serigne Cissé officiel, xaar leen ma fa, ndax man xam-xam may dundal. Te lu xew ci réew mi ak lu mën a doon, moo xam politiciens yi la, moo xam musiciens yi la, moo xam théâtre kat yi la, Serigne Cissé dina génn waxtaan ak nit ñi lay xalaatam, ndax Yàlla dafa dogal ne porteur de voix la. Am na ñoo xam ne lu mën a doon bu Serigne Cissé waxee ñoom seen xel dana dal, dana ànd ak loola toogaale ko.
Jërëjëf.
Moo tax faaw nuy ñëw di waxtaan ak nit ñi. Làmb ji nag taay moo yor coow li, waaye ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dalal ko, waaye Yàlla na coow li gën a bëri.
Yow réew mi ñu ngi lay gis ngay wax. Waaye dañoo xamul fa nga bokk.
Waaw, loolu
ndax fa nga bokk, ku fa bokk, boo waxee war nañ laa dégg. Jërëjëf Serigne Cissé.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Njaay Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
nga jéggal
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.